Trois cas yi ma la doon wax léegi, wax naa benn bi, damay indi deuxième cas bi. Deuxième cas bi dafay dem jàppaloog la ma la waxoon fële ne la utal tool nga jikko. Loolu nag du question nga dem jël ak pël mbaa nga dem feneen uti tool, déedéet. Tool bi fii la ne. Mooy boo amee 100 000 francs, jëlal 5 000 nga denc pour projet bu mag boo xam ne mën na la yëkki. Loo am sompal, bul xeeb, mais nekkal ci benn dynamique boo xam ne yow yaa jël décision ne xoola maa ngi fii, mais dama bëgg a fekk déwén ma yëg si fii. Nga jël def ci, nga xool nekk ci chaque jour, Yàlla dina ñëw ak ndimbalam. Ci loolu ma indil la benn kaawu suñu benn jigéen boo nga xam ne infirmière la. Gis nga ba muy commencé, maanaam ba mu defee formation ba pare, premier salaire am, xaw ma stagiaire la, xaw ma lu mu doon, 50 000 la yoo xam ne moom lañ koy jox par mois. Diggante bi nee na yokkal nañ leen ba 90 000. Situation kër gi dañuy jëlante ci dépense yi. Moom nee na gannaaw ñi nga xam ne ñoo jënd ceeb, jënd li ci des, nee na moom lépp lu nga xam ne moom mooy dépense bi ak li nga xam ne mooy safar ceeb yeeg yooyu, moom lañ ko jox. Ba daanaka gis nga 90 000 am yii léppay dugg ci biir, amul dara lu ci des. Buñ ko viré ba mu jaar ci compte am banquier am, dana kaan xoolal, bul yóbbu 90 000 yi, bàyyi fi au moins 85, bàyyi fi au moins 5 000, nga yóbbu 85 000 yi. Mu ne ko non, parce que li may am doyul, te fi mu nekk nii même bu ma ko fi bàyyee muy 5 000, bu daa doon 10 000, am naa ay soxla yoo xam ne bu ma paree dama koy jëlaat. Kon daal li dal sama xel mooy comme vraiment amuma lu mat 5 000 yi, bàyyi rek ma yóbbu ko def ko ay weer. Ba mu ñëwee di ma ko wax, ma ne ko non, léegi yow da ngay choisir ndax da nga bëgg yem ci lii 90 000 yi wala da nga bëgg ak yokkute. Mu ne ma dafa bëgg ak yokkute. Noonu ma ne ko gis nga ay la yéwén fi nga xam ne foofu nga toll ci sa xalaat, même boo amoon 150 000, 150 000 yëpp di nga ko dugal ci kër gi, parce que yow gëmoo lu dul ne soxla yaa ngi fi, nañ ko régler ba pare soog a wax leneen. Ma ne ko tànk yaa ngi ci loolu, fii ba déwén fii lañ lay fekk ngay tourner, parce que soxla yi ñoo la jéng ba amatoo gis-gis pour mën a jóg. Mu ne ma lu may def? Ma ne ko li ngay def mooy 90 000 nga am, li ma lay proposer mais na nga jël 10 000 francs nga def ko ci compte bi. 80 000 francs yi mook 150 000 la yem, bu demee kër ga tam de toute façon dara du ci des. Au moins nag li ngay am am ci loo xam ne di nga ko mën a ji. La ma la waxoon, utal tool nga ji. Et ci loolu man manuma ko convaincre. Ma ne ko léegi nañu def benn affaire, 10 000 francs yi nga xam ne moom laa la wax, da nga koy natt ci benn dépense. Mu ne ma dépense bi ëpp ci bi may def mooy tabaski, parce que mu ne ma tabaski damay nisir toujours pour mën a jënd xar, damay nisir toujours pour xale yi ma mën leen bégal, jëndal leen ay yére, mais toujours damay am problème. Mu ne ma at bi passé defuma ko, lu ma metti la. Ma ne ko voilà. Ma ne ko dépense yooyu ñaata la? Mu ne ma 400 000, parce que mu ne ma daf ko prévoiroon ci ay rappel yoo xam ne xawoon na ko yaakaar, mais affaire yi ñëwul. Ma ne ko léegi nag nañ jël objectif 400 000. Gis nga de, ma ne ko sa salaire 90 000 francs yi manoo ci lijjanti di ko koppartu di ko def ba génn ci 400 000. Bu tabaski ñëwee, gis nga noonu ngay amee remords. Léegi nag ci kàttanu Yàlla loolu dañ koy régler. Dama lay indi benn plan boo xam ne dafay tafu, dafay jonjoo, dafay nekk en phase ak li nga xam ne yow mooy sa situation. Mooy suñu objectif mooy tabaski 400 000. Ma ne ko tabaski dëgmal nañ ko dans 12 mois. Boo joxee chaque mois nga jël 10 000 francs fois 12, ma ne ko tabaski buy ñëw di nga yëg si ci 120 000. Ma ne ko gis nga lu tax lii? Ma ne ko compte ba nga koy dugal, benn banquier bi fekk 12 mois di nga mën a am ak moom benn relation bancaire boo xam ne dina la mën a wóolu. Fii dina am lu ma la ci tegal, bu la joxul sax 200 000 de plus dina ko niru, mais loo am foofu baax na. Waaye xam nga lu tax ma lay wax lii? Feek déwén balaa 12 mois nga def lii di ci séntu 400 000, Yàlla dina ñëw ak ndimbalam ci nii wala ci nële. La nga doon xaar naan rappel, waxuma sax rappel, diggante bi clinique mën na la jël na la bàyyil fi ngay liggéey, ñëwal ñu fay la 200 000. Beneen sutura mën na ñëw ci yow, parce que li tax may actionné mooy tey sa 90 000 francs yii ci kàttanu Yàlla suturaam passé na foofu. Sutura boobu nag duñ taxaw fii du ko ñaan, dañ koy jëf. 90 000 nga am, dama bëgg ci kàttanu Yàlla fekk déwén nga am 200 000 mbaa nga am 150 000 au moins. Loolu nag li koy indi xam nga mooy lan? Taxawal bii plan.
10 000 yi, xam nga da nga ko doon dugal na maa non, mënuma ko muñ. Léegi di nga ko mën a muñ parce que utal nga ko lay. 10 000 yi lu tax la mooy Tabaski nga jëm. Yaa ngi dëgg man loo xam ne lii boo ca yeggee bëgg nga ndimbal 400 000 ñëw. 400 000 yooyu day koy fanaanoo di ko yeewoo chaque jour boo jógee, chaque mois. Noonu muy méttee nga koy dugal. Gis nga, yaa ngi conditionné sa subconscient, mooy li ma la doon wax sànq. Parce que tey la nga bëgg pour tey ji nga nekk ci benn xaal boo xam ne xéewal yi dafay ñëw, il faut nga conditionné sa bopp. Léegi nag dañu am état conscient, mais dafa am subconscient bi. Kooku nag fa muy tibbe kenn xamul fu mu toll. Kooku moo lay booleeg nit ñi. Kooku mooy ñëw jékki-jékki jël nit, jële ko fa mu nekk, mu ñëw ba ci yow, proposer looloo xam ne sa xel mënu ko woon xalaat. Subconscient dafa yéeme, te loolu yëpp ngëneelu borom bi mu ngi ci ñun, mais gëm-gëm la. Boo toogee nag naan dëkk bi dafa metti, 90 000 laa yem, fa nga yem. Mais boo jógee sa xol féex, sa xel leer, nga yaakaar borom bi, mais mbir yi dafay tëb, ay verrou la yoo xam ne dafay ubbeeku. Noonu la mbir yi dem. Àddina nii lay doxee, y a pas autre chose. Defal li nga war a def, mbir yi dafay enclenché wu. Jant bi ni muy xëyee di jóg, ni muy fenke di dem di ñëw, ak Yàlla ni mu réglé affaire yeeg équilibre bi. Gis nga loolu, lii si la bokk.